Comme ça jël roi bi day ñëw géej.
Loolu luñ préparé la.
Biti la fanaan.
Préparé.
Waaw.
Mais est-ce que tamit Modou nag, Modou moom toog na di xoolal tamit de, li nga waxee yomb na de.
Waay, nañ ci Yàlla yóbbu ba bis ba rek, mu jël saa kees, mu jël lu ko ndigal waxee woon rek.
Foo teg loolu?
Ku mu si jël mu daan ko.
Foo teg loolu?
Fi mu ko rek.
Waaw.
Modou damaa xam ne moom victoire am du bari géej waay rek.
Lan moo tax?
Modou xoolal, ñaar defet la am. Kan moo ko daan? Balla Gaye.
Waaw.
Bu bëggoon jël raq Balla Gaye, na jël raq Balla Gaye.
Est-ce que Modou boobu ak Modou bi benn la?
Vraiment.
Ba ngeen ko waxee yàggul. Daaw ba ngeen ko waxee yàggul de.
Waaw, mais Modou ak Modou bi ñu gis si 3 ans yi mujj yi.
Waaw, nañ nañ bàyyi woon jàmbaar laat Balla Gaye. Nañ bàyyi woon jàkkaarloo Balla Gaye wala saa kees. Ah.
Ndigal Balla Gaye Modou troisième fois bi, d'accord nga ci?
Donc bu baax a baax.
Bul waxee waxu kii pour
Waxu bëgg Balla Gaye laay waxee man. Bëggal ko li mu bëgg rek, ma bëgg la ko. Waxi deuxième fois combat bi gën a mën a neex Sénégal mooy ku Balla Modou Lo Balla Gaye. Modou Lo ku mën a bëree bëreeg Balla Gaye mooy dàq. Mooy ëpp ampleur.
Lu tax nga ne
Parce que ñaari titre la. Titre ampleur, titre roi nañu teg. Modou Lo Balla Gaye la Yàlla may loolu. Benn gone tey jii defoo ko fi Modou Lo Balla Gaye lañ ko def. Isam ma muy combat njarnde Modou Lo di jàmbaar di bañkat. Nit kii daan ko deux fois, bu amoon lu ko gën a balaa tekki nga dina toog si kaw Balla Gaye. Balla Gaye bu amoon lu gën a day boolewaat roi bi ak ampleur bi si ñaari mbaggam. Kon loolu mënul yomb te sponsor yi loolu lañ bëgg. Ñu ngi si ginnaaw rasé di xaar.
Mais commencé nañ ngaañ Balla.
Waaw, mais est-ce que da nga jàpp ni da ngeen jàpp?
Waaw, léegi man laa ñi ngaañu Balla Gaye exemple. Balla Gaye moom promoteur day tëgg lamb. Mais peut être boo ñëwoon ci plateau bi toog nii gis fa la bëggoon ndigal Youssou Ndour, Bulldozer, Youssou ak Bulldozer li ñu la mën a indil dañuy waxtaan quoi ci stade bi. Man mënu ma ko di nga ma jël di ma ko jox sa avance di fi bàyyi Bulldozer wala Youssou Ndour. Balla Gaye du promoteur. Mbër la, day toog moom bi mu bëree ñëpp dañoo wax ne Siteu lay bëree, Siteu la bëgg a bëreel. Su xalaatee dégg keneen woo ko proposé ko te moom sponsor yi ñoo bëgg a tëgg mbëru ba nga tëgg Balla Gaye, mais promoteur bi dañu jël combat sponsor yi bu am bëgguñ ko. Il faut ñu bàyyi caaxaan, gis nga ñii ñoo bëgg a jaxase ay détails rek, mais ñun mbër yëpp duñu ay promoteur, ay mbër lañ. Bulldozer ku ne ko woon am na promoteur bu la bëgg yàgg xalaatu ko woon sama combat moom ne am na ko bëgg, même man mii bàyyiwuma sa xel Bulldozer. Suñ la wooyee ne la Bulldozer bi nekk jaadu na seen combat dafa war a taxaw. Léegi man damay toog naan Bulldozer wala Seck wala c'est-à-dire wala Bulldozer naan non non naa jox Diop de sama rak combat bi exemple quoi. Mais du noonu, moom mbër day bëre kese keneen ki keneen ku ma doon bu beneen promoteur bëggee mooy xëy ne bëgg naa diw ñu jox ko combat. Mais pourquoi pas léegi ñu ne Balla Gaye Modou Lo dafa tax rek ku ne jug naan Balla Gaye daa war a bàyyi combat la, pourquoi muy bàyyi combat bi? Nañ bàyyi caaxaan yi.
Mais est-ce que nekkul da ngeen soxla roi des arènes moo tax rek ngeen di waxee nii? Parce que yow toog nga si plateau fii Toog nga fi fii si
Du soxla Balla Gaye dafa daan Tapha Tine Modou Lo nangu ta bëreel. Taxaw en position tey même bu jëlee Siteu dañuy waxtaan Siteu Balla Gaye combat la nii pour coow, mais du combat wu dara.
Mais mais taxaw nga fii.
ci wàllu doole Parce que Siteu dafa mënut a perte si Lac de Guiers, perte si Modou Lo, ñëw di bëree ku toll ne Balla Gaye. Mën na ko bëree ndax mbooloom ndax coowam, mais du dayoom du lu mu des si dernière année yi. Balla Gaye dafa ñëw Boy Niang daan ko mu def rek ñëpp ne ko Siteu ngay jël mu def mu ne jël Tapha Tine ñëpp bàyyi def lu extraordinaire duma ko daan ko. Kon moom mooy choisir Modou Lo tey mënut a jóge si victoire daan fu muy ku muy bëreel.
Mais yow ñu toog nga, yow toog nga si plateau bi nga ni man su doon man mii su ma nekkoon maa nekk écurie fi nga xam ne mooy Modou Lo wala ma nekk si staff am du ma bëreeg Balla Gaye 2. Du ma yàqal sama noos. Mais
Waaw, dama ne da ngay dégg, dama ne Modou Lo xam na ne Balla Gaye du noosukaay, ay mbokkam xam nañ ne Balla Gaye du noosukaay. Bu dee ndam la bëgg moom jóge muy dugg si combat bi, waaw bu dee daa jàpp ne mën na si am ndam day nax boppam.
Lu tax?
Parce que li fi newoon daa gën a pire.
Mais Modou tamit jamono ji gis nga li muy indi dafa gën a xeere.
Tey la Modou Lo bi gën a neex a daan.
Non, Modou Lo bi kay, Modou Lo bi moo gën a neex a Mais foo teg ni Modou Lo bi moo gën a neex a daan?
Waaw léegi xam nga Yàlla nañu Yàlla may. Waaw, parce que xam ni man lamb da ngay arrière sama ay vidéo lamb, man gis nga ay combat Balla Gaye lu ma soxla dama bëgg nga takk ko téere. Yàlla na Yàlla dogal combat bi taxaw ba pare. Modou Lo bii gën a yombati.
Fan foo ko teg?
Parce que Balla Gaye bëgg na Balla Gaye li ma gis depuis ay mois ñuy ànd muy entraîné ji nii loolu gëj naa gis moo koy def.
Mais Balla Gaye dafa toll ci ne commencé waat di entraîner, Modou Lo mu nekkoon si yoon bi nag.
Balla Gaye daa mas a Modou Lo daa mas a ñàkk wàcc yoon bi.
Waaw, moom la may
Modou Lo mas naa si Issa nga ne ñëw si état. Mais fu ko waaj fekk gël fa lañ fa la yor mbéj ko Balla Gaye parce que benn waar dafa am non Modou Lo li muy bëri lépp dafa arrangé Balla Gaye te Balla Gaye li muy def lépp dara arrangé wu si Modou Lo soo bu gàttal quoi Balla Gaye moo mën Modou Lo.
Mais da nga ni moment yi
Parce que moo ko daan
Mais est-ce que da koy waxee?
Non, moo ko mën, gis nga mën barke Alxuraan dañ ko.
Wala moo ko daan ñaari yoon.
Day am sax si écurie yi contact daa am contact fu mu la fekk daanal ñëpp écurie bi ngoon moo lay daan.
D'accord.
Modou Lo bu dee ndam lay bëgg na wuti leneen, mënut a am ndam si Balla Gaye, na dalal xelam du am dara.
Mais combat bi nee nañ Balla moo ko bëgg.
Non, Balla moo soxla roi des arènes. Modou Lo dañuy waxtaan, Modou Lo dem soxla am bëgg soxla ampleur. Nañ teg seen titre rek ñu tëgg ko. Combat am sénégalais ko bëgg.
Mooy Modou moom amul lu muy bëgg ci Balla Gaye 2, parce que Modou moment yi ñu toll Modou Lo moo téye li nga xamante ne nii moom mooy coowal làmb fi mu toll nii, moo téye coowal làmb.
Ankay ba ñu dara ku la man su ma amoon waaw da ngay déglu. Bàyyi Balla Gaye ko daan ñaari yoon, li ko gën a naqari si àdduna Balla Gaye ko teg. Premier mu ñëw Balla Gaye ko teg, jël bi gën a ñaaw bi ko daan juutal Balla Gaye moo ko def. Mu baal ma si kàddu gi. Kon tey loolu kooku noonu mënoo am lu gën si àdduna lu bëgg nga daan ko fayu.
Génnal ci li nga ne. Lamb moom jël bu ne am na fi.
Mais juutal mosu fi am moom.
Bu ne am na fi, génn ci loolu.
Amu fi woon, amu fi woon. Man daal du jël ko
Ndigal léegi
Mais est-ce que bu
neex fii.
ëppal nga de.
Man moom koy xaar ma wax fii si ay plateau bi.
ko Balla Gaye, su ko Balla Gaye li ko Balla Gaye daan deux fois, mais est-ce que rattrapé wu ko si durant li nga xamante mooy 3 ans yu mujj yi?
Mais rattrapé daa am ku si rattrapé, xam nga rattrapé la ma.
Ndax Boy Niang dafa duma Balla Gaye de daan ko.
Tey su ma daan waa da ngay déglu, tey su ma daan général Malika daan waa benn baraag gépp exemple. Kii ñëw daan ma, kii ma daan exemple. Ñooñu daan naa leen.
Kii mooy kan?
Exemple rek quoi. Nit ki ki la daan ngay fayoo sa daan, mais ay paa naan ay kee maa daan wëri naa. Tey Modou Lo bu ko Balla Gaye daan ma dem daan Boy Niang, lu si yoonu Balla Gaye? Lu si yoonu Balla Gaye? Yooyu wax la rek de. Ku ne yaay fayal sa bopp, làmb ji kuy bëgg a fayu yaay fayal sa bopp. Balla Gaye toog di leen xaar.
Bulldozer, d'accord ngeen ci loolu? Troisième Balla Gaye.
Man sama yoon desee nekk ay Balla Gaye Modou Lo bokk laa waaw ci làmb ñoom ñooy bëri kay, ñoom ñooy jël seen man sama yoon daan nekk si ay Balla Gaye Modou Lo, sama yoon nekk ñoom de.
Maanaam ci làmb quoi. Foog la, d'accord ngeen ci loolu? Comme ñaari nit bëre lu tolloog ñetti yoon.
Waaw, làmb ji moom maanaam ñooñu dañoo dem ba sës rek, xam nga ñoom ñoo ne si kaw quoi, te ñu ne si kaw war nañ mën a laale seen biir, xam nga def ay wëndaalu wëndaalu.
Yékini bëri na ko fi.
Tamit Sa Thiès aussi ñu bàyyi ko xel, xam ne tamit champion la, moom mu ngi si kaw aussi, xam nga. Mais promoteur bi tamit moo yor xaalisam, mooy tëgg ay làmbam, mooy xool produit bi ko doy ak ñaari mbër yi leen doy ñu boole leen tëgg leen. Man daal loolu laa gën a gis, mais Balla Gaye Modou Lo neex na, Sa Thiès Modou Lo neex na, xam nga yeneen ak yeneen neex na, mais Modou Lo ak Tapha Tine neex na, Modou Lo ak keneen ak keneen neex na, revanche am pourquoi pas mu am seen neex na, yëpp neex na daal. Mais làmb la rek, ñoom ñëpp seen biir, xam nga génération par génération quoi, voilà.
Ayca, am na solo. Yéen ñaar ñii, ndigal Bulldozer, bu dul ndigal am nga keneen koo visé wala ñeneen ñoo visé?
Waaw, tey man ak Doudou Sané làmb ga.
Muy ñan? Si yow mi xaru nga ci Xadafi nag de.
Mais li ma jaaxal mooy sànq ba léegi yaa ngi naan Xadafi Xadafi Doudou Sané Doudou Sané lan la?
Waaw.
Dafa am loo gis si Doudou Sané ni jàpp ni yow mi, parce que Doudou Sané mi ñëpp bàyyi, mosuma gis toog ku toog ni jox leen Doudou Sané.
Waaw, mais dañoo war a ñëw ñu bëri. Waaw, moo tax ma bëgg ko. Ñëpp dañ ko fee bàyyi, na ñoo ñu bëri. Làmb ga na ñoo ñu bëri.
La moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Yow laa ko fi ñëpp bàyyi nga soxla.
Du raw ma si làmb de.
La moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Waaw, raw la moom.
Doudou Sané bu fekkee si làmb raw ma, maa ko fi combat bi koy victoire.
La moo tax nga bëgg a bëre ak moom?
Yaa ngi dégg? Parce que gars yi dañ ko fay bàyyi, neen gars yi dañ ko fay bàyyi. Yaa ngi dégg? Man tamit su ma toogee problème adversaire nga am, te moom gars yi dañ ko fay bàyyi, te man wóor na ma ne mën naa bëre ak moom. Na ñëw ñu bëre, muy moom, muy moom, muy moom, muy moom, muy moom, muy jam téeri.
Yow kay amoo problème adversaire, borom njaxas bi, borom weer yi
Yaa ngi dégg?
ñi Kayar
Muy Zambaga,
Waaye Bulldozer bi
Zamman
Zambaga, ñoo ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom, ñoo ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom fu mu toll nii.
borom ba yow Bulldozer lu
jiraafu mbaaw bi.
Man ñoo ñooy sama adversaire, du man ñoo ñooy sama adversaire si làmb, si làmb ñoo ñooy sama adversaire si làmb.
métti lay wax.
Mais Bulldozer mi xotteeku na de.
Waaw, ñii matuñu ay mbër,
Ah, da nga xam bëgg na lu xotteeku.
Waaw, ñan
ñii nii matuñu ay mbër, ñii nii
Ñii ñan?
ñii ña
borom jaxas yi matuñu ay mbër.
Borom jaxas bi kan la?
Voilà, matuñu ay mbër.
Youssou Ndour jaxas ta sol moom
Man wax ma Youssou Ndour, man Youssou Ndour wax kii laay waxal.
kii kan la?
Ndigal
Ñii matuñu ay mbër, ndigal matul mbër.
Lu tax
Yaa ngi dégg?
maanaam lu tax mu mbër?
matu mbër?
Dañ ma war a jox si mbër yi, mbër yi mat mbër, ma wane sama bopp.
La moo tax matu mbër?
Ndigal dégg
La moo tax ndigal matu mbër?
Xam nga ni ma armé woo ko laaj ko ba xam mën naa mbër. Sa baay armé woo ko.
Non, man waxuma ay waxi armée ak ay nangam na, man ngay waxal.
Sa papa armé woo ko nga laaj ko ba xam mën naa mbër wala mënuma mbër.
Waaw, daa armée sama papa nga.
Zaga Bari bi ñu seen xale yëpp da nga koy woo nga ne ko ndigal mbër la wala du
Jacob kër ga jus xageen
ba ñu jàppale dana ndox. Da nga koy woo téléphone léegi, gis nga ni da ngay bañ a jum bu rëy woo ko jox ko numéro Jacob woo ko.
ban bi ban boy ban boy ban boy yow kaar gu dee noq nga fi ma noq ko noq bi ngeen xeexee ku arrière.
Kaw fa ma noq. Fa ma noq. Ko xeex ko man maa ren.
Waaw, ah xeex ngeen kay, bi ngeen xeexee yaa arrière de.
Maa ko ni ma xeex dara. Dama xeex fa kenn dafa jël ko kenn daa demal kenn daa naaj.
Waaw, yaa ngi ni da ngeen machine ma daan ko.
Waaw, su ma daan nga daan ko lu sama man nee naa la ñëwuma fi yow da nga xam ne da ngaa déglu ma nee naa la man li ma keneen def kooku moo ma ko def, ku ma waay maa def kooku la.
Loolu wi problème bi léegi nag loolu la. Kon jarul wax ji di bari. Waa léegi man tamit lu ma keneen def kooku moo xam.
Mais yow Bulldozer yow mii français bi yow du yaay may def dara lu ma naqari.
Waaw, français ga nii mais allemand ga si biir géew bi de.
Doo dara si géew barke Alxuraan géew mosoo maa def lu extraordinaire si wàllu xeex ak bëre.
Waaw, loolu nga foog, loolu nga foog. Feu rouge war na fi, feu rouge war na fi nomb deux dóor ma ñaari coup,
Waaye bàyyi ma Fodé toog 5 ans bëre wu ñëw bëre combat bépp Fodé su ko bëre.
dóor ma 22 coups, ma jug tourné waat bëreeg moom.
Barke Alxuraan combat bépp Fodé su ko bëre.
Yow ko doon waree ndomb ñetti coups yaay tëddal sa bopp.
Waaye Yàlla bu ma àgg fi ñu noonu sax may doo benn ko bay ñett man xaaruma loolu.
Yow ndigal bu ñu dajee dinaa la duma dumay métti.
Du Yàlla xam ne bu dee yaa may duma noppee ko ba jooy.
Barke ko suur gaay bu ñu dajee si géew naa la duma dumay métti.
Bulldozer bu dee yaa may duma yow jooyoo ko ma wallaahi azim damaa gis benn danse yow bu am billaahi wallaahi gisuma ko.
Wagaay di nga jooy, bi gaay di nga jooy. Waaw, wax ji mën naa bëri fii de, wax ji mën naa bëri fii,
Kese la ñu fi indee yow suñu romb su ma la xool doo ma xool su ma la waxul doo wax.
wax ji mën naa bëri fii de.
Waaw kon nag après ñaata yoon lañ dee mosoo wax ma wax, c'est la première fois nga tax nit wax may wax.
Waaw, parce que man du ma, man nekk ma du ma xat.
Parce que lii ñu seex xam nga déglu man gënoo ma jantal Ëppoo ma xaalis, dàqoo ma sañse, gënoo ma réew, ëppoo ma doole. Dañuy daje maintes fois, daan ko day ngay jaay ñàngaa fu kii dafa am problème xol.
Li ngay wax yëpp maa Li ngay wax yëpp maa la ko Li ngay wax yëpp maa la ko
Kii sax kii dafa soxor. Dama ne day laaj si mbër, xanaa ñu laaj si en tant que champion Modou Lo, Balla Gaye wax.
Lu sama yoon si ñoom?
Ñaar leen.
Mais am naa si droit.
Wax sa yoon ne si ñoom tey boo bëggee laam bay jëppi jëppi, ñoom ñoo tax.
Déedéet.
Doo dara.
Ñoom taxuñ, yow yaa dul dara.
Doo fi def li ñu fi def, doo ko def.
Yow yaa dul dara.
Doo fa àgg.
Yow yaa dul dara.
Da ngay honnête.
Waaw, loolu loolu moom teg nañ ko si loxo Yàlla.
Yow fu mu dajee mbëri day xool mbëri nañ si jàmm ak maslaa mu ñëw. Ñu jaay foofu.
Waaw.
Tey la ñuy Maa ngi lay wax, naa la wax lépp loo naqari, naa la ko fii.
Maanaam day fas kanam.
Loolu nga foog, loolu mooy naqari.
Lépp la naqari naa la ko teg.
Lan mooy naqari?
Barki sëñ Fallou.
Yow mënoo maa teg lu ma naqari, yow mënoo maa wax lu ma naqari, mënoo maa teg lu ma naqari.
Moo gën la, ndax loo bañ, looy bañ, lu ma xam looy bañ ma wax la ko léegi.
Man maa la gën a toj xol. Digal man sportif la, maa la gën a toj xol fuuf.
Waaw, neex rek.
Man nit mënu ma wax lu ma metti wala nit def ma lu ma metti.
Bo ki lay
Man lu ma mën a gérer mën naa, lu ma mën a gérer mën naa ko gérer sama bopp. Maanaam li ngeen di jaawge nag mooy xam nga ñoom pël ñii nii lu ñu jaawge ah mooy nit ku noppi toog. Gis nga jikko yi, maanaam jikko yi ku nekk da ko am.
Soxor la, soxor soxor.
Jikko yi muy reewande, yaru, muy dof, nekk nit, jikko yooyu yëpp mi ngi si nit ki. Mais gis nga nit yaa xool, maanaam yaa xool gi raisonnable yow. Yaa ngi de boo nekkee nit nga def ko sa bopp. Man du ma dem fenn di wane reewande wala ma dem fenn di bañ a joxe cër.
Ma ne loolu Bopp la, ñun fu ñu dem ñoo.
Yaa ngi dégg.